Kii bi léegi da nga may jox MC. MC dafa am ay kàddu yu mu yëkkatee ginnaaw ba waaj a taxawee ci ab chaîne am, daan ni audio yi may teg chaque jour ma nga jógee ci jokkoo bu sëriñ bi doon jokkoo ak Adji Sarr. Nee na ci maandu te ma ñu génne voix sëriñ bi, bàyyi voix Adji Sarr. Te ñu xam son Modou mi ma xam, xam na ni kuy déglu Adji, son bi ngay dégg du ñaari nit yuy waxtaan, nit kuñ tegal téléphone la ngay wax di enregistré. Kan moo ko doon enregistré nag, wala Adji doon enregistré boppam jox leen? Loolu moo mat a lijjanti. Baye Mbaye MC Rési, ñu dellu si waat.
Jëlaay ut man. Gis nga, li ma yor ak li ma yorut du ñoom. La wax na la démb gis naa benn waay bu nekk Leeral TV am taxaw ne audio ne man ndaw si da doon wax ak man. Loolu la teg. Léegi na teg sama voix, may naa leen képp ku am sama voix boo xam ne man maay wax ak ki nga xam ne mooy soxna Adji Sarr, képp ku ko am, baal naa la nga génne ko, ñaan naa la ko ngir Yàlla, topp ma la ci dara. Ku ko am rek na ko génne. Maa ngi koy wax. Topp ma la ci dara, billahi wallahi tallahi, lu dul gën laa encouragé. Ku am koo xam ne rek mën nga cee wax. Te man maa ngi waat ci Yàlla ne am naa loo xam ne du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom. Billahi wallahi tallahi, ci loo xam ne lu jëm ci réew mi, ci Adji Sarr, ci diggante Sonko ak li xew. Man maa ko wax, man Baye Mbaye Niass. Su fekkee ne sëriñ si nekk fii ci Sénégal ñooy suñuy kilifa, nekk suñuy xalifa, dañ bëgg jàmm ci réew, nañ ma woo, ñoom nañ daj seen biir. Su fekkee ne Sénégal moo leen ñor, dañ xam ne ñun seeni taalibe lañ. Man xalifa yi laay wax fu nekk nii. Wallahi lazim, damay wax xol laay waxee. Billahi wallahi, nañ xam ni suñu lii ñu nekk ñun suñu barke maam yi la ak suñu barke baay yi ci lañ ñu toppee.
Wallahi wallahi.
Loolu moo wala ngaan ba ñëw ci ñun ñii tey. Nañ leen toog ma wax leen liy dëgg, ñu gis ko, ñu toog ak président wax liy dëgg, réew mi delluwaat nekkaat ci jàmm.
Wallahi.
Billahi wallahi lazim, fenuma te duma musa fen. Fenuma te duma musa fen, barke alquranul karim. Ku wax nag ne am nga sama audio, waxoo dëgg. Waaye nag am na ñoo xam ne jox naa leen ko, dénk naa leen ko. Ñoo xam ne su ma leen waxee dee leen ñu dee, su ma leen waxee dund leen ñu dund. Ñooñu am nañ ko. Waaye muy Morgan ak muy keneen ak keneen, kenn amu ko ci. Man maa ko wax.
Mollah Morgun amu ko
Man maa ko wax, man Baye Mbaye. Kenn amut sama audio. Kenn ku nekk ci biti amut sama audio. Kenn amu ko ci. Kuy wax da ngaa wax lu la neex. Man sama digganteeg Yàlla rek laay wax. Kenn amu ko.
Dëgg la.
Ñu ko am, mu ngi ci nag ay clé, mu ngi ci ay cerveau, am na ñu ma ko jox. Waaye ñooñu sama ndigal la ñuy xaar, wala suñ ma demee ba gisatuma li ma leen wax lañ war a def. Waaye kenn amu ko. Te lu may wax nii du caaxaan.
Dëgg la.
Su fekkee dëgg rek lañ bëgg, nañ ma woo kilifa yi, ma toog ak ñoom, may toog ñoom ñuy dégg may dégg.
Mi ngi noonu Baye Mbaye MC Baye Assane. Bu njëkk da daan wax na ma procureur woo ñu tàng xam lu ko. Man defe naa ni su fekkoon ne kenn ci ñun fii nee na am na wala xam na lu mën a déstabiliser sécurité réew mi, balaa ngoon dinañ la woo ne la kaay ñu wax ñu ko. Ci ay jamono maa ngi fa defe naa élection 2007 la xaw ma, am na ci élection yoo xam ne mooy Ousmane Ngom di opposé président Sall, bi mu nee xam na terroriste yi wala li fiy dugal ay affaire terroriste yi, dañ koo convoqué mu ñëw wax. Bambey nag lancé na appel procureur, kenn faalewu ko. Léegi nag nee na dafa bëgg kilifa diine yi woo ko mu ñëw wax leen lu leer, jox leen mbir mi ñu dégg ko, ñu xam yëf yi fi mu ne, réew mi delluwaat ci jàmm ja mu nekkoon. Nee na nag audio muy leer, néewul Mollah Morgun yorul ay audio, nee na kenn yorul audio moom bu muy waxee ak Adji Sarr, audio boobu moom moo ko téel boppam. Noo jàngatee waxe?
Waaw, am na solo son yi bu moom bu fekkee ne maam bëgg na jàmm am. Mi ngi ak audio yi, na ko def si ay carte mémoire. Imam ak ulema yi dox tànk jàmm mu yët leen benn, waa sàmm jikko yi mu yët leen benn. Bu dee xalifa général yi bëgg nañu kii, mu dem seeni porte parole, ku ne mu jox la benn carte mémoire. Moom war naa ñëw Walfu bu fekkee juboo naa ak ñoom si émission kii bi nu mu tuddati, émission bi am si koor gi. Émission Salon d'honneur buy ñëw, na indaale audio yi, bu ñëwee jox ko technicien bi ñu teg ko.
Kii salon d'honneur. Non, kon amatul sécurité, Assane.
Amatul sécurité si lan?
Non, waru ko.
moom
Non, déggoo lim la wax, jox na ko ay nitam yoo xam ni.
Waaw, na ko joxaale Mais na ko joxaale ñi bu ñëwee jox Sa Ndiogou benn carte mémoire, Sa Ndiogou jox Muudu ñu teg.
buñ ko gisatul.
Askan wi seetaan.
Ñu joxaale la benn nga partagé.
Waaw, man buñ ko tegee dinaa ko mën a télécharger solution ma partage ku ñu xam dëgg gi fan la féete. Waaye yor naa, nañ ma woo, na ma ñii woo te it wax wane noonu la fi Mor Géej moomu doon def. Nee naa leen Mor Géej dara.
Séeri Taaw nee na bu yàggee mu siiw de, nee na li ngay wax nii.
Non, loolu du ko siiwal. Mor Géej nee woon naa leen yorul dara, ngeen weddi woon ko, mi ngi ni fiir na ni Mor Géej.
Non, yorul audioom la wax. Nee na.
Waaw.
Nee na audioom bu muy wax ak Adji Sarr. Kenn yoragu ko.
Mais nag Mor Géej dañu woon yor na ko.
Ah, Mor wax na
Waaw, loolu la waxoon, ma ne ko yoroo dara.
Ah.
Te kii firndeel na ni yorut.
D'accord.
Kon nag na ko def si carte mémoire, mu jox ko kuréel yii ma la wax. Kuréel yi bu ñu ko digloo seen bopp danañ xam, wala mu yónnee ko sa président Macky Sall ak ministre de l'intérieur.
Ayca.
Mu yóbbu ko fa. Bu bëggee mu leer daal dana leer.
Macha Allah. Dana leer.
Te mu woo ma si ndogoom yi nga xamante ni lay wane léegi ndogu rek, ngoon gu jot mu wane ndogu, bëgg naa si ndogu yi.
Macha Allah.
Naa ànd ak hélas.
Alaaji, noo jàngatee Baye Mbaye kàddoom yi mujj yi mu yëkkati?
Waaw, man de bu ma ko mënoon a wax dara xelal.
Waaw.
Dama koy wax ne ko waajooju daal jarul mu koy tontu, parce que buy tontoon teeg moom.
Waajan jële.
Waaw.
Ah ok, mais waa ji li mu ko wax dafa garaaw.
Waaw, mais soxla
Daa nekk yii may teg moog sëriñ bee doon wax.
Waaw.
Dañoo dagg kàddu sëriñ bi.
Waaw, mais c'est que soxla wut a tontonteel. Xam nga son bu pareen saay.
Alaaji.
Noppi dafa am solo, démb rek ñu ngi ko doon kii. Pareen saay dafa am ñoo xam ni ci àddina mbir yi ay naw la leen too day am. Pareen saay nga gis ñu bari di saaga Ousmane Sonko.
Waaw.
Li leen gën a naqari mooy lim leen tontuwut.
Waaw. Avocat bi loolu li ko metti ci la bokk.
Waaw, loolu ci li ko gën a naqari ci la.
Waaw.
Te buñ doon permettre ci micro saaga ndey, di nga leen dégg ñu yegg ci saaga ndey.
Dëgg la.
Parce que wax nañ loo xam ni ba toll foo xam ni mënatuñu dara, mais c'est parce que silence boobu mooy li nga xamante ni bii mooy force bi gën a extraordinaire. Dafa am ci àddina ñoo xamante ni bii tamit booy tontonteeg ñoom, yow yaay wàcc.
Waaw.
Moom amul dara lum lay loo ciy gañe. Moom moo ciy yéegee.
D'accord.
Te moom loolu tiitar lay def mbir moomu. Donc moo tax parfois xam ki nga war a tontu ak ki nga warta tontu dafa am solo. Dafa am ñoo xamante ni bii li nga leen di tontoo mooy wax nañ la dara, faale woo leen. Loolu tontu la.
Mais nag des fois nga wan àdduna jën ni kii kat di wax fenkat la.
Waaw.
Da ci am solo.
Mais
Parce que feeg mi ngi wax nga ni kenn dañ naan li muy wax.
Xam nga kooku dafa am loo xam ne, xam nga dafa am loo xam ne yaa ngi fii bëgg a ñëw, moo tax bëgguma cee ñëw.
Waaw, d'accord.
Mais daal bu mu tontu.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Ayca, mi ngi noonu kon sëriñ bi Niass, Alaaji Sa Ndiogou nee na bul tontu. Loolu am na solo. Léegi nag kon Modou, ñu dem déglu ki nga xam ni ngoon gu jot, guddi, bëccëg, suba, ngoon, fajar, mi ngi ci télé yi di wax ne Ousmane Sonko moo violé Adji Sarr. Yan kàddu moo jot a fuité ci moom ci li muy wax ci suuf, muy Tange Tandian, ñu dellu si waat.
Waa APR ñoo ko ne dañ lay jox 40 millions nga ne Sonko da la violé pour ñu tilimal ko rek, salir honneur am. Man waxuma dafa violé de, mais dama ne liñ ko accusé viol du dëgg. Viol bi am na wala viol amul, viol moom loolu gëmuñu ko parce que du forcé, parce que biir salle de massage ku la fa nar a xëcc nga yuuxu. Waa APR ñoo ko ne dañ lay jox 40 millions nga ne Sonko da la violé pour ñu tilimal ko rek, salir honneur am. Man waxuma dafa violé de, mais dama ne liñ ko accusé viol du dëgg. Viol bi am na wala viol amul, viol moom loolu gëmuñu ko parce que du forcé, parce que biir salle de
Mi ngi noonu, 40 millions lañ ko jox pour mu changer ay propos am ci ni ko Tange waxee. Xam naa Ndeye Khady la ci jublu. Mu ni nag viol moom amul, viol moom amul, du dëgg, ndax salon de massage kenn mënu cee violer nit. Assane, noo gisee Tange mi ci audio ak Tange mi nga gis ci télé ak rajo yi ni muy waxee par rapport ak li nga dégg?
Waaw, jërëjëf soñ, maa ngi nuyu sama benn waaye nee na bala maa bëgg a dee la ngay wengali weer naa jërëjëf.
Ak gëmmu gi, dégg naa bu ma la waxee da ngay gëmmu li.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, léegi man ñaari point rek laa si am. Muy audio la.
Waaw.
Ndax Tange la wala du Tange, loolu damay xaar ni.
Lii du Tange.
Mën naa am du moom. Son bu gars yi xarale gi mën nañ ci lu ne. Léegi nag man maa ngi xaar ba diglu ko ba xam.
Waaw, mais yow attends, mais yow yaa ma ko njëkk a yët ni ma déggal Tange ba pare. Non mais attends, xaaral, réew mi nag wax dëgg Yàlla, réew mi nag mu wóoratul ak alaaji. Yow ki la joxe xabaar moo la ko jox ba pare ni la ñëw fii ni la ku la wax ni la diwa.
Damaa bëgg a xool ba xam gis-gis bi ma si am nga si am.
Déedéet.
Waaw.
Mais man alaaji Assane, man ci son laay liggéey.
Moo tax ma jox la ko.
Kaddu gii kaddu Tange la.
Ah, kaddu Tange, xam nga man liggéeyu ma si son.
Waa déedéet, mais yow lu tax nga yón ma ko ni ma mooma?
Damaa bëggoon a xam ba xam moom la wala du moom. Léegi nag man maa ngi koy xaar ba xam bu dikkee.
Looy xaar?
Moom Tange ba mu indi si ay leeral.
Yow déggoo firnde na ko boobu, wax na ko, nee na jabaram ji mu doon sëyal. Menacé ni ko bi nga daan wax fii téléphone enregistré naa la te dinaa ko jox diw. Waaw.
Léegi loolu am na solo. Beneen bi li mu wax dëgg la.
Muy lan?
Sénégal yëpp d'accord nañ ci li mu wax.
Muy lan?
Muy yool amul.
Yow loolu d'accord nga ci?
Waaw, Sénégal yëpp.
Waaw.
D'accord nañ ci.
Yool amut.
Waaw.
Yow loolu d'accord nga ci?
Waaw.
Ni yool moom amut.
Waaw.
Ah, kon
Forcé sëy ak moom amut. Sénégal gépp d'accord nañ ci.
Waaw, te loolu dossier bi viol la.
Ah.
Kon daal viol amul.
Xawma lu nekk sa dossier bi, mais sëy gi daal.
Non, dama non Mais dossier Adji Sarr bi, Sonko bi viol la.
forcé gi amu si. Mais man xam ma lu nekk si kii, dama ni Sénégal gépp d'accord nañ ni forcé wu ko sëy ak moom.
Ah, alhamdulilah, kon baax na.
Voilà.
Kon baax na, kon comme procureur ngi seetaan léegi yëf yi sotti, kon rek ku ne ñibbi sa kër.
Léegi nag ñu xool la sa des.
Alaaji, noo jàngatee kàddu yi Tange Tandian yi?
Waaw, kàddu yi de, xam nga li ma la doon wax sànq. Xam nga pareen saa yi am na ñoo xamante ni da nga leen di bàyyi àddina bi moo wala seeni bopp moo leen di tontu.
Waaw.
Soxlawut nga leen di tontu. Xam nga fi mu doon nii li muy def ay émission, ay waxam moo koy tontu.
Waaw.
Waaw, donc comme que moom ay waxam moo koy dab ba di ko tontu.
Nit ñee ko nit ñi dootuñ ko tontu.
Soxlawut ku mel noonu, soxlawut a tontu.
Ah, da ngay bàyyi.
Parce que boo ko tontoo rek da ngay nekk koo xam ne kii tey day dem di wax a wax a wax wax a wax ba ay waxam wëlbatiku di ko tontu, ba bu sañoon duñu tegoon ay waxi démb. Xam nga loolu tamit kooku jarta tontonteel. Moo tax par exemple nit da nga war a dépasser nag yenn yi quoi. Waaw, loolu moom laa la doon wax. Léegi leneen li nga xamante ni moo ci ne. Voilà, xam nga man pour man affaire bi ñaari phase la.
Waaw, muy.
Mooy ñoom dañu jàpp ni mënuñoo perte ñi nga xam ne ñi ngi def deal bi.
Waaw, mënuñoo perte.
Ma expliquer.
Waa ayca.
Li tax mënuñu perte mooy lii.
Waaw.
Assane wax léegi.
Muy lan?
Viol la ñuy jiiñ, mooy li gën a sori. Buñ demee ba ci biir ñu retirer viol, mais nanguloo Sénégalais yi ne tëdd am na.
Waaw, ñu da daan caaxaan ak moom.
Waaw. Yaa ngi dégg? Léegi laa ñi doon miser foofu lañ miser, bu ko defee du ñu perte. Léegi nag boo xoolee ñenn ñi ñi ngi nangu, man tëdd ci boppam laa nanguwut ni am na.
Waaw, dëgg la.
Comprendre nga? Foofu ñu ma bëgg a puus, du ma fa ne.
Dëgg la.
Parce que di mamaaka dañ maa fen ci njalbeen gi. Lu tax may nangul man sama bopp di jéem a yóbbu sama bopp ci fi ñu may bëgg a yóbbu.
Waaw. Ñu fenaat la encore.
Man dama jàpp ni lépp dañuy fen. Waaw.
Waaw.
Man loolu sama ngëm-ngëm.
Parce que viol bi ñu wax ba mu rey fukki bakkan ak ñeent.
Yaa ngi dégg?
Ñu fen ca.
Waaw.
Lu ne mën nañ caa fen.
Ba noppi nag léegi nag ñu bëgg a gëmloo ñëpp ñu ne voilà. Léegi boo seetee am na ñu bari dañ naan non, kii moom am na. Waaw, lii moom mën na ne lii moom nangu moom am na. Boo seetee wax yépp léegi loolu la ñuy wax. Même ndaw si ci boppam sax yooyu lay wax. Que ni parce que loolu la doon jéem que na wax ndax musuñoo tëdd. Na waat.
Waaw, ndaw si wax na.
Waaw, man léegi sax waxatuma viol. Ndaw si moo teel a bàyyi mbir mi. Ne léegi waxatuma sax viol.
Na jël kaamil waat.
Waaye na wax ndax musuñoo tëdd.
Waaw. Te na waat.
Léegi nag man tëdd ak viol dara laa ci gëmut. Gëmuma ci dara.
D'accord.
Dama gëm rek ne ay nit lañ yoo xamante ni bi Sénégal nit ñi dañuy juger nit peu selon ñoom. Assane day natt mbir mi ci boppam la koy juger.
Waaw.
Am na nit ñoo xam ne dañuy juger nit.
Ci si Non, non, door na ko.
Daal ne ah non, sa waay tëddee na. Moom bu doon moom day calculer ne bu doon moom la tëddee na.
Tëddee na ko, waaw, non, saa waay tëddee na ko.
Léegi nag moom daa ah sa waay non, sa waay tëddee na Comprendre
Waaw, nan nga ma demee xale bu baax. Waaw, yow bu ma doon lay jël ngay rendi ay kii. Tey nga dee de. Yow ñu ngi lay jël ngay rendi ay kii.
Yaa ngi dégg sooy léegi nag il faut que gars yi tamit ñu dabu kii daa dee commencé nañ jóge ci cadre viol. Ay mbiru viol ñoom xam nga waxatuñ ko.
Waaw.
Léegi fi ñu leen bëgg a yóbbu bu ñu fa nangoo atterrir mukk muy que ni tëdd am na. Yaa ngi dégg, loolu gëwuma ko te duma ko gëm mukk parce que lépp ci ay fen lañ ko kii.
Si, si. Si si.
Parce que ndaw soo xam ne amoo numéro ki ngay wax.
Waaw.
Mosoo am ak moom numéro.
Mosoo ni yóbbu na ma ci appartement.
Pression bi Mosoo mu yóbbu na ma fa. Te pression bi nga doon naan kañ lay ñëw. Kañ lay def nii, kañ lay def naa, kañ lay def na le.
Te et puis aji dëkkul woon ci kër Ndeye Khady, musul wax ci histoire bi ni Ousmane Sonko fekk na ma sama kër.
Waaw.
Musul wax ne yóbbu na ma ci appartement.
Waaw.
Mais lépp nee na ci salon bi la.
Foofu la matériel bi nekk yi marché.
Non, mais après massé. Assane boo doon def yéen yi doo ko defee ci salon.
En tout cas daal sooy Man daal dama jàpp ne.
Alaaji. Kon waa ji moom Seydina mi noo gisee?
nit la koo xam ne waa dañu waa dañu bëgg ah. Moo tax tamit booy yi mën a tontu quoi.
Waaw.
Au lieu que ñu ñëw di la ay violé, booy bindal la Seydina Ousmane Sonko mu sell bi.
Non, mais léegi waa ji Seydina Tange Tandian lañ koy wax.
Non, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, c'est que loolu la wax quoi, comprendre nga. Moo tax gis nga booy fi ñu yóbbu mbir bi, ñoom dañ la teer a gàttadu. Daal di wax ñooñu pour wan leen ne leen li ngeen di jéem a taqal yépp.
Waaw, mu sell bi, mu sell.
Daal ne ko Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Loolu nag nekk na lu am solo.